Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Macha Allah, délégation bi ngeen di gis mooy délégation soxna Marème Kayre bi nga xam ni fa tabarakallah mooy marraine bi. Macha Allah, yabal une forte délégation, soxna Bintu Fall moom moo ko jiite, ànd ak délégation bi yëpp. Kon mi ngi nii fa tabarakallah, macha Allah, di leen ñaanal rek ci barke Baye Cheikh. Ku ne xamoon ne diggante Baye Cheikh, waaw, soxna Bintu Fall mi ngi noonu. Kooku mooy moom la, moom mooy représentante soxna Marème Kayre. Macha Allah, mi ngi nii fa tabarakallah, ànd ak une forte délégation. Dañ leen di placer rek, incha Allah, ñu dugg ci biir. Su ko defee ñu jox leen place ñu toog, incha Allah.
Sa ñaar. Laqad qasama Allahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waay, siyaadatu fil azal.
Waaye ku sopp Rasulillahi defal nii, ku sopp nii Yàlla nga ziyaare ji Muhammadu Rasulillahi.
Ay waay, baay Cheikh Ahmed Tidiane la ñuy wayal Mustafa. Muhammadu Rasulullahi. Laqad qasama Allahu. Ay waay, siyaadatu fil azal li Ahmad wal Ihsan fil qawli wal amal. Ay waay, falilahi ma asda, walilahi ma badal. Sëriñ Yàlla dana baax na simaaru yataama wal masaakin. Muhammadu Rasulullahi lahum indahu وريف وقيس.
هو العبد إن أرضيت ترضي ربه ومن زار ومن زار فالله
Sallallahu alayhi wa sallam.
ومن زاره فالله يغفر ذنبه. Ay yonent bi ana ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
إذ لم موت في حال قربه نعد ليوم الأرض والوزن حبه مستوى ويدركنا إحسانه حيثما كنا محمد لمن جانا.
Ana ku bëgg Rasulullah defal ni sa ñaari loxo, sa ñaari loxo, sa ñaari loxo.
Sant naa leen.
Bàyyi Serigne Modou Seck Roqe ne sant naa leen. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di gërëm.
Lii ngeen di wax.
Nee na lii ngeen di wax moom dong la ñor démb ak tey. Kon jaa ngeen jëf.
Li ma ci jëkke nag.
Li ma ciy jëkkee.
Bu ngeen ko dee tàmbali.
Nee na bu ngeen ko dee tàmbali.
Na ngeen commencé.
Na ngeen commencé ci astaghfirullah, incha Allah. Nee na dee leen commencé ci astaghfirullah, soo ko dugg ci laa ilaaha illallah. Jàpp naa ni xam ngeen ni booy wer foofu rek, booy wasifa fa la, boo tuddee Yàlla foofa la, fóotu tàbbi ci biir.
على مفهوم الثناء ولا ثناء
Sallallahu alayhi wa sallam.
فقد أخجل الأيام قبل لمن سيدنا محمد لنا من أصل على مخبر النبي نسيئة مرشد.
Baay Njaga sa maam ñëw na. Waaw, Maam Mor Gueye mi daan xamal Yàlla.
Yéen a def nii ci Maam Mor Gueye góor góor.
Ay waay, alal joxal borom.
Ku sopp góor Yàlla bu baax bàyyi Baye Njambe Gueye, bàyyi Alaaji Taala Gueye, bàyyi Oustaz Alioune Gueye, bàyyi Sëriñ Souleymane Gueye, ku bëgg Baye Njambe Gueye defal nii ñu màggal ko.
Ma ni alal joxal borom. El Hadji Mor sa maam, ku ko seen wet ko, ku ko seen naw ko, ku lambu daj ko.
Ku sopp maami Soxna Maguette Gueye defal nii.
Bilaay du xool leneen keneen. Ay waay, Alaaji Mor, alal joxal borom. Ba Cheikh na Tidiane, njabootu Maam Mor Gueye, jumu leen de, li ngeen def. Alal joxal borom. Maam Mor Gueye mu daan xam la Yàlla.
Ku sopp góor Yàlla ku makka defal nii ci tafsir Mor Gueye.
Ay waay, doomu baay Njambe Gueye.
Maami Sëriñ Souleymane Gueye borom mbir yi.
Alaaji Mor Gueye xalifa bi ñëw na.
Maami Sëriñ Souleymane borom mbir yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi toog, di ci jiital suñu kilifa Baye Serigne Assane Seck, di xalif général bu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yépp di ko teg ci loxo. Nuyoo boobu ci loxol Serigne Maodo Babacar Seck lañ koy teg ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mu bàyyi Serigne Mouhamadou Seck, mu jàllaleel ñu ko ba njaboot gi yépp gis ci seen bopp. Di nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, di imaamu ratib bu Thiénaba ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Nuyu Serigne Mouhamadou Seck, di xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane ak njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck yépp, njabootu deret gi ak njabootu leer gi. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee ñu ne woon Yàlla nañu fekkee déwén, Yàlla may ñu ñu fekkee déwén. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye di ñaanal suñu góor ga muy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Lépp loo xam ne mas na koo liggéey wala lépp lu mu mas a xett li doomu aadama ci zaahir ak ci baati, jaaxle jaam bu mu mas a firi ak li ñu xam ay baax-baax yoo xam ni moom Baye Cheikh daanaka def lépp, Yàlla na ab yool fekk ko fa mu tëdd, waaye Yàlla na ko bokk ak ñam fa fekk ak képp ku ko fa fekk ci barke yonent bi. Dañu bëgg a commencer programme bi, di jéggul nag ci xaw a guddee gi, waaye programme bu Baye Cheikh moom dafa bari ñi ci am ay wàll, moo taxoon ñu bëgg rek xaar tuuti ba ñi nga xam ni jox nañ leen ci ay cër, bu ñu ñëwee rek ñu commencé. Ñu ngi nuyu suñu kilifa, suñu xalifa, muy xalifa Tafsir Maam Mor Gueye mi nga xamee ni tey moom mooy parrain bi, muy El Hadj Pape Mor Gueye. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla. Waaye nuyoo boobu ñu koy teg ci loxo suñu bàjjen bi nga xamee ni tey moom la ñu dese ci doom ci Tafsir Maam Mor Gueye. Yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot bi yëpp.
May ñaan ngeen ñaanal ma li nga xam ni muy liggéey bu ñu teg sama loxo, Yàlla dimbali ma ba ma am dëgëru àggale ko. Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi. Ci loolu nag, ñaan rek lañ koy commencé. Sëriñ Maodo Babacar, dañu bëggoon a jox la rek nga ñaanal ñu, ñu commencé ci jataay bi. Bu ñu paree, jox Baye Ndiaga Maxtaar, di doom ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, mu tijjil ñu jataay bi ci Alxuraanul Karim. Bu ko defee rek, ñu daal di commencé programme bi. Kon Sëriñ Maodo, bismillah. Alam nasara, ina anzalnaahu, fallaxi ak naasi, salaatul faatihi. Nee na Yàlla dimbali ñu ba ñu àggale ak jàmm. Luñ ci ñaan, Yàlla nangu ko, jaarale ko ci leeru yonent bi ak leeri Seexu Canaba, mu fekk góor gi fa mu nekk, Baye Cheikh ak ñam fa tëddal yépp. Bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
Baye Serigne Ndiaga Makhtar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni bis bi nag tey dañ ci rendre hommage, di ci ñaanal suñu mag ña nga xamee ni, wala ñenn ci suñu mag ya nga xamee ni tey fekkewuñ ko, ku ci mel ni Baye Serigne Ndiaga Makhtar Seck, nekkoon ak Baye Cheikh ca Kaolack, waaye nekkoon rakkam, ñu àndoon woon ànd bu rafet. Ñu ni dañ ko ci yéenewaale ci kaamil yi nga xamee ni jàng nañ ko, di ci ñaanal suñu bàjjan soxna Nogoy Mbay Seck, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana. Baye Sëriñ Talla Xaar Seck nekkoon magam ak Baye Sëriñ Ousseynou Xaar, ñooñ ñëpp ñu yéene leen ci ñaan yi. Waaye suñu góor ga nga xam ni heure bii daaw mu ngi toogoon ànd ko ak ñun, muy Baye Sëriñ Abdourahim, Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Njabootam a ngi nii toog.
Fekk si njabootam giñ fi fekk, Sëriñ Ibrahima Seck moom moo ko jiite, ànd na ko ak Sëriñ Mohamed Seck ak Sëriñ Cheikhou di porte-parole am, waaye ànd ko ak Sëriñ Ousseynou ak njaboot gi yépp. Macha Allah, soxna Mbenooy ci suba yàgg na fi. Kon ñu ngi leen di dalal ñoom tamit, waaye di ci fàttaliku Baye Alaaji Taala Siise, suñu nijaay. Moom tamit li ma wax rek ci Baye Abdou, loolu laay wax ci moom. Kon yàlla na Yàlla dugal ko àjjana moom tamit te mu dëkk fa ci barke yonent bi. Di fàttaliku Baye Sëriñ Mamour Cissé. Ku ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane, sa xel dina dem ci Baye Mamour. Moom tamit dem na fekki Baye Cheikh, ñu ngi koy ñaanal yàlla na dugg àjjana. Waaye ki nga xam ni 12 at yi Baye Cheikh def ci xilaafaam, ànd na kook moom ànd bu rafet, muy le coordonnateur El Hadj Diop. Moom tamit ñu ngi koy fàttaliku ci bis bi ak mbooleem jullit yépp nga xam ni génn nañ àdduna, ñu leen ci yéenewaale ci ñaan yi. Ñi nga xamee ni tamit ay parrain lañ te tey ñu génn àdduna, waaye seeni njaboot ñu ngi toog foofu, duma fi sori. Suñu yaay, suñu bàjjen, suñu tànta muy yaa Aminta Seck, jërëjëf Sëriñ Daawuda. Ñu moom tamit bokk na ci ñi nga xamee ni dinañ ko fàttaliku, mu yóbbaale géew rek yeneen yaay yépp. Yal na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi. Kon kàddu gi dafay dem ci Sëriñ Gora Seck mu bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, mu jóg rek, bu ko defee defal ñu benn discours en arabe. Su paree tamit dina ko faram fàcce, waxtaan ak fi réew mi toll, ñu ñaanal réew mi, waaye ñaanal dëkk bi, ñaanal kilifa yi. Su fa jógee tamit dinañu laalal tuuti ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, fàttali ko ñu. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ne dañ koy bokk ñun ñi fi teew yépp ak ñi nga xamee ni ñu ngi koy seetaan à travers presse bi toog bi teew. Kon sëñ Gora, kaddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه سائرين على درب الفلاح والهدى. وبعد، حضرة شيخ الخليفة Sëriñ Xasan Seck، حضرة السادة والسيدة، فضيلة المشايخ والعلماء، حضرة الآئمة، أصحاب المعالي والمناصب، سعادة حكام الدين، سعادة حكام دولة، وعلى رأسها فخامة الرئيس سيد ماكي سال، سعادة المدراء، أيها العفل الكريم، نحييكم جميعا تحية طيبة نيابة عن أسرة باي شيخ أحمد تيجان سك. ذلك الرجل الذي عرف بحب القرآن الكريم وأهله، قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
أيها الإخوة والأخوات، يسعدنا جميعا بحضوركم معنا في هذا العمل المولدي في وقت نعيش فيه بأزمة أخلاقية. لقد كثرت الفتن في هذا الزمان، وهذا دليل على دنو الساعة. لقد كثر القتل وانتشرت الزنا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يكثر الهرج. قيل: يا رسول الله، وما الهرج؟ قال: القتل القتل. متفق عليه. وأما الشباب فجلهم في المخدرات والفتيات والأندية الليلية بدلا من الاشتغال بطلب العلم والعمل. وانتشرت البطالة والفوضى في المجتمع، فالمسلم عليه أن يشتغل بدينه وعمله.
Haza wa noosi jamiha al ixwa bi taxaabubi wa tawaadudi li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: almumin lilmumini kal bunyaani almarsuusi yasudu ba'duhu ba'da. Wa naskuru kullu man saaraka maana fi haza al amal almawdi daa'ina Allaha lakum atawfiq. Wasalaamu aleykum. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom bi nga xam ni moom moo ni dëgg rek mooy mujj, wal xaqibatu lil muttaqina. Ñi ngi jël nuyoo bi di jiital alxalifa Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal xilaafa gi nga xam ni moo ko wuutu, Yàlla na suñu borom defal ko ci ndam, suñu borom defal ko ci gudd fan ak wér, ba yéene yi nga xam ni am na ko ci dëkk bi ak diine gi, suñu borom mottalil ko ko. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Ñu ngi nuyu mboolem famille Maam Ahmadou Ndaak. Ñoo ngi nuyu kilifa diine yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñoo ngi nuyu imaam yi fi teew ak borom xam-xam yëpp. Ñoo ngi nuyu autorité yi tam yi fi teew, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoo ngi nuyu parrain yi nga xam ne tey jii ñoom lañ jagleel bis bi, muy famille Maam Mor Gueye, te xalifa bi di Serigne Pape Mor Gueye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàmmal ko te àggali yéenem ba mission bi nga xam ni moom la ba ko doxal waajuram, suñu borom jàppale ko si ba lépp mat. Ñoo ngi nuyu tamit mboolem ñi mu àndal famille Maam Mor Gueye, nga xam ni man mi si biir famille bi laa bokk, ndax tey jii bu nekkul woon lii damay ñëw ànd ak yéen, ndax man si famille Maam Mor Gueye laa bokk, kenn gënuma see bokk. Ñu ngi nuyu tamit beneen parrain, yeneen parrain yi nga xam ni famille Maam Tuutaan, ñu ngi leen di nuyu tamit, di leen ziar bu baax. Adja Marème Kayre, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziar ak soxna Astou Kunta bu baax. Nuyoo bii nag, njabootu Baye Cheikh Ahmada Tidiane ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal itam ci woote bi nga xam ni woo nañ leen ko ngeen wuy si, ndax jot amul, te jamono ji kenn ku nekk xam na ni jamono ju naqari la, fitna yi bari na, fitna yi bari na, kenn amatul jot, kenn amatul jot. Képp koo xam ni yaa ngi génn rek, yaa ngi xalaat ndax di nga del ci sa kër wala déet, ndax dëkk bu naqari bi. Ñoo ngi leen di seedeel ni daal woo bi nga xam ni woo nañ leen ko ngeen ñëw ci bis bii nga xam ni mooy bisu Baay Cheikh Ahmada Tidiane, ci waxtu wi nga xam ni kenn ku nekk xam na ni waxtu wi waxtu wu doy waar la ci crise morale. Te kenn ku nekk xam na ni jamono ju ñu nekk ni jamono crise morale la. Fitna gi bëri na ci jamono yi ñu nekk. Te liy tegtal loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni: laa taqumu saatu xataa yaksura al harju. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulullahi, mal harju? Mu ne ko: alxatlu, alxatlu. Mu ne bisu penc du ñëw mukk lu dul rey gi dafa bëri. Saaba yi ne ko: yaa rasulullahi, lan mooy harju? Mu ne harju mooy xatlu, xatlu. Mu wax ko ñaari yoon. Hadis boobu ñëpp si dëppoo, muttafaqun alayhi la. Mu ne ñi ngi dénk tamit ndaw yi, ndaw yi nga xam ni ay ndaw lañ, jeunesse yi la ñuy waxal. Nee na: wa amma shabaabu fa julluhum fi lmuqadaraati wal fatayaati wal andiya alayla. Nee na ndaw yi nañ gën a góorgóorlu bu baax te bàyyi pomi, jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla te bàyyi nayit kële bi, bàyyi pomi ak toppaate bu bari bi. Te loolu lépp dara waralu ko lu dul war a dem jàngi xam-xam, jàngi wuñ, war a dem liggéey, liggéey wuñ. Li leen xiirtal ci seen bopp mooy topp seen bakkan, te loolu baaxul ci réew. Te loolu li muy indi ëllëg rek mooy taxawal bu métti te baaxul ci réew. Te kenn ku nekk xam na ni réew mi moom ci crise gu métti la nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla crise googu Yàlla na deñ.
Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit li ko war rek mooy na góorgóorlu ci diinaam, fonk ko lool, dogu ci te góorgóorlu jaamu Yàlla. Lool rek mooy jëfu jullit. Lii nag mooy li nga xam ni moom la ñuy dénk ñëpp, di dénk jullit ñi tamit ñu gën a góorgóorlu, gën a bëggante, gën a soppante, gën a jàppalante, ndax Yàlla moo wax taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla. Képp ku tane sa moroom na nga ko dimbale, képp ku ko mën a jàppale ci xel na nga ko jàppale, képp ku ko mën a dimbale ci alal na nga ko dimbale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al muminu lil mu'min kal bunyaani al marsuus yasudu baxdahu baxdan. Julit ak moroomu julitam dañoo war a mel ni tabax, ni tabax biri gi nim ràbbaloo, julit ak mbokkam noonu lañ war a jàppalante. Ñoo ngi sant nag képp koo xam ne ñëwoon na ànd ak ñun ci bis bii, di ñaanal ñëpp Yàlla dafa leen xéewal ak tawféex. Ñu ngi ñaanal Sëñ Omar Si bu baax, daf na xéewal gu bari, indi na teraanga, indi na xaalis, indi na nag, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Sëriñ Abdou ñu ngi tamit indi na enveloppe bu am solo boo xam ni mën naa defar gàmmu gi. Sëriñ Demba Kanñi kazalika, Sëñ Mandiaye Kebe tamit indi na fi xéewal gu bari. Sëriñ Mamadou Ñaa, Sëriñ Abib Touré, ñoom ñëpp indi nañu ay teraanga. Ñu ngi sant tamit Sëriñ Babacar Ndiaye, bépp tip boo gis fii si tant bi rek Babacar Ndiaye moo ko indi, ñu ngi koy ñaanal. Daaw tamit nii la defoon. Ñu ngi ñaanal tamit monsieur le maire, turbine bii ngeen di gis nii moo ñu ko jox, boole ko ak otom, boole ko ñaat ak 200 sées nañu heure bu ngeen paree rek. Oto bi démb ba léegi mi ngi fi. Bis bii nag bis la boo xam ni dañ ciy fàttali ko Baye Cheikh Ahmada Tidiane. Te Baye Cheikh nit la woon koo xam ni ñëpp xamoon nañ ko ci alquran, ci bëgg gi nga xam ni bëggoon na ko ci alquran, ak sopp gi nga xam ne soppoon na ko alquran ak ñooñi alquran. Képp ku mu musaana xam ne rek bëgg nga alquran rek, dalay jàppee comme boppam. Yàlla dimbale ko mu nekk ci xilaafa gi, macha Allah, doxal ko doxal boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon kooku bu bisam ñëwee dañ see war a fàttali ko bu baax, fàttali ko ci alquran yi nga xam ni daan na ko bëggalee nit ñi te nit ñi ci daan ci kontaan. Da daan faral di wax ni xaw mi gestoo man loo may gestoo waka Yàllaay ndey. Ñu ne ko Baye Cheikh loolu lan la? Mu ne xaw mi wa asla, xaw mi wa ka Yàlla, mu ne waka Yàllaay ndey ja. Xaw mi gestoo man loo may gestoo waka Yàllaay ndey ja, mooy xaaf goo xam ne dafa ànd ak waaw ak miim goo xam ne yuurut lay doon ci jàng yu njëkk yi la. Wa ka ya la mooy tënk bi. Mu ne xaw mi wa aslax, xaw mi ñeent la: xaw mi wa aslax, xaw mi kasabooni, xaw mi yaxlamoona, xaw mi leylan wa nahaaran. Ñeent yooyu rek moo am ci alquran. Daan na wax ni bismi ñett la ci alquran, ñu koy tënkee fa hu na. Tawu fatiha mooy bisimillahi rahmaani rahim ba wala daalina, bisimillahi mujriha wa mursiha, inna rabbi la xafurun rahim. Mu ne ma juróom-ñaar: yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan, yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maha sadiqin, yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wal tansur nafsun ma qaddamat liqadin wattaqullaha inna Allaha xabirun bima ta'malun, yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabili la'allakum tuflihun, yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamsuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim, yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya mina riba in kuntum mu'minin. Kon yaakaar naa juróom-ñaari mat na. Tabaaraka yi nekk ci alquran juróom-ñaar la. Tabaaraka allazi nasala alfurqaana ala abdihi liyakuna lil alamina nasira, tabaaraka allazi biyadihi almulku wa ala kulli shay'in Qadir, fa tabaarakallahu rabbul alamina, tabaaraka ismu rabbika sil jalali wal ikrami, fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqina, tabaaraka allazi in saa jaala laka xayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al anhar wa yaj'al laka xasura. Yaakaar naa jeex na.
Tabaaraka lazi jaxala fi samaai burujan wa jaxala fiha sirajan wa xamran munira. Tënk bi si gënoon a jafe te nit ñi gënoon koo bëgg te xale yi si dëkk bi yëpp di ko foowee mooy doo lakkum ñaar waa du lakka ñaar abi raaxinaa ñaar lanni raaqiboona ñaar baqa raaxoona ñaar musa xalfaka ñaar yulli siqaayata ñaar babba adxaasu ñaar balla rasin ndenda ñaar fumma mini hudan ñaar latta baxdikum ñaar kaaka tubaayin ñaar dumma bayna xima ñaar sima. Nee na du goo du gu ànd ak làkkum rek ñaar la. Wakiila nag alayna mun na wa a du lakka ñaar xabi alayna ak bihi raa ina ñaar laan ni laan ak nisaay. Ñaar yooyu boo demee si laan di nga ko gis balaa saar bay jeex, boo demee si nisaay di nga ko gis balaa saar bay jeex. Mu ne raa ina ñaar laan ni raaqiboona ñaar baqa nun wal xalami ak baraan raaoona ñaar musa qad aflaha almuminuuna allazina hum fi salaatihim xaashiuuna wallazina hum ani laxwi maanahum fa innahum xayru malumiina fa man. Mu ne raaxoona ñaar musa muminuuna ak saala saa inuuna. Mu ne xalfaka ñaar yulli yunis ak lisra boo demee di nga ko fa gis. Siqaayata ñaar baaba baraan ak mbargaan adxaasu ñaar bàll baraan ak lanbiya rasi ndende ñaar fuma furqaan ak majin majid furqaan ak majid mi nii xudan ñaar latta. Mu ne mi nii xudan ñaar latta, benn bi mi ngi si lanbiya yi, benn bi ngi si sotu taxaa. Mu ne mi nii xudan ñaar latta baxdikum ñaar kàkka ka duxaa yi baxdikum li baxdin ak ka jaxari baxdikum li baxdin. Tubaxin ñaar duma am xawma tubaxin wala si ne min xablihim ahlaknaahum. Mu ne duma benn bi mi ngi si duxaan, benn bi mi ngi si furxaan majid. Mu ne bayna hima ñaar simma siqaaqa bayna hima ak mujmaha bayna hima. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil basar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Cekkeen amari Baay Ibra Penda xalifa maamu Tuutaan, maam Ibra Penda Tuutaan, Ibra Penda xalifa Baay Tuutaan, Ibra Penda xalifa maamu Tuutaan, maam Ibra Penda xalifa maamu Tuutaan, maam Tuutaan lañu ko tuddee xalifa maamu Maam Tuutaan la xalifa maamu Tuutaan, Baay Ibra Penda xalifa maamu Tuutaan, maam Ibra Penda xalifa maamu Tuutaan, waa Cekkeen ñooy xalifa maamu Tuutaan, suñu maam Maktar mu Tuutaan ñëw na. Ana waa Cekkeen ñi gëm góor gi Maktar? Ana waa Cekkeen ñi gëm góor gi Maktar? Maami Njaga imaam ñi gëm góor gi Maktar, maami Njaga ñëw na, maam Maktar, maami Paap Sekk, maami Tafa baax na, maam Tuutaan maam Mustafa ñëw, maam Tuutaan maami Mustafa ñëw na, maam Tuutaan maami Bokari ñëw na. Ana waa Cekkeen ñi gëm góor gi Tuutaan? Sunu maam lañu ko tuddee, mu maam Tuutaan ñëw na, maam Ibra Penda mu maam Maxtar ñëw na, maam Ibra Penda mu Baay Amadu ñëw na, maam Ibra Penda mu Baay Amadu ñëw na. Ana waa Cekkeen ñi gëm góor gi Tuutaan? Ana waa Cekkeen? Ana waa Cekkeen? Ana waa Cekkeen? Maami Soxna Xadi mu maami Ndey Siise, maami Soxna Rama mu seen maam lañu ko tuddee, ñëw leen. Maami Baay Daawuda, maami Baay Daawuda, maami Baay Ibra Faatu, maami Baay Ibra Faatu, maami Baay Mbay Sekk, maami Faatu Samb, maami Soxna Faat Ana waa Cekkeen, ku maam Tuutaan di sa maam? Ana waa Cekkeen, ku maam Tuutaan di sa maam? Ana waa Cekkeen, ku maam Tuutaan di sa maam? Ana waa Cekkeen, ku maam Tuutaan di sa maam? Ana waa Cekkeen, ku maam Tuutaan di sa maam? Maami Soxna Caan, yow ku maam Tuutaan di sa maam? Soxna Mbeen ñëw na, maami Njaga. Ana waa Cekkeen yëngal Maam Maxtaar lañu ko tuddee. Maam Maxtaar lañu ko tuddee. Maami Maam Maxtaar. Maami Njaga yi maam. Maami Paap Sekk. Maami Xaali ñëw na. Ay maam Tuutaan, ay maam Tuutaan, ay maam Tuutaan, ay maam Tuutaan, seen maam lañu ko tuddee maam. Ay seen maam lañu ko tuddee. Maam Tuutaan lañu ko tuddee. Maam Ibra Penda xalifa maam Tuutaan. Baay Ibra Penda xalifa maam Tuutaan. Baay Ibra Penda xalifa maam Tuutaan. Ibra Penda lañu tuddee. Maam Ibra Penda xalifa. Ana waa Cekkeen, jóg leen ñu woy seen maam. Ana waa Cekkeen, jóg leen ñu woy seen maam. Ana waa Cekkeen, jóg leen ñu woy seen maam. Ana Baay Seex moo bëgg maam. Ana maam Cekkeen ñu gëm. Alal joxal borom Maxtaar Sekk Tuutaan.
Sunu baay Sëriñ Daawda Sekk dafa
Yee, ay waay, sëti maam Tuutaan yi, def leen ni ñu màggal seen maam.
Sopp Maam Moxtaar Sekk defal nii ñu màggal.
Kon daal sama gaay ne leen alal joxal borom. Baay Ibra Penda xalifa bi ñëw na.
Waaye ku sopp baay Baay Daawda Sekk defal nii ñu màggal.
Sopp baay Sëriñ Njaga Maxtaar imam defal nii ñu màggal ko.
Ay baayu Nogay mu maam Amari Ngoone. Mani baayu Nogay mu maam Amari Ngoone. Mani As Ndonga mu maam Amari Ngoone. Mani As Ndonga mu baay Cheikh. Mani baay Cheikh yow baayu Nogay ñëw. Mani soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Mani soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Mani soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw. Mani soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Way soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Mani soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw. Ay soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Ay soxna Nogay mu baay Cheikh ñëw na. Baay Cheikh mu mam.
Waaye ku sopp baay Baay Serigne Diop Seck defal nii ci baay Cheikh Ahmad Tidiane.
Baay Sëriñ Aada. Baay Sëriñ Baay Jóob, Baay Jóob. Góor ga ca sees ba ca buntu kër bay xaali soxla.
Waaye ku sopp sopp Mouhamadul Basir mu borom ceebi teraanga yi mat na.
Ay waay, Alaaji Mar Jóob nee na Baay Cheikh mooy borom alquran. Waaye billaay mooy borom doolakum ñaar, doolakum ñaar, doolaka ñaar, raay na ñaar lan raay na ñaar baqa rauna ñaar mus rauna ñaar Baay Cheikh bauna ñaar muso rauna ñaar muso xalfaka ñaar yun xalfaka.
Ñaar yu neexal bëgg ñaar siqaayata ñaar siqaayata ñaar siqaayata ñaar adu xaasa ñaar ay adu xaasa ñaar balla adu xaasa ñaar ay adu xaasa ñaar rasin den na ñaar fuma rasin den na ñaar bax dikum ñaar bax dikum ñaar Baay Cheikh daan wax loolu.
Rek borom xaas agsi na léegi ak délégation ak njabootam, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Sëriñ Alsaan Ñaana Seck, chef de village, moom tamit agsi na léegi ànd ak délégation bu am solo. Sëriñ Habib Touré di xaritu Baye Seex, librairie papeterie bu daara ji, moom tamit agsi na ci jataay bi. Ñu ngi dalal tamit Sëriñ Ibrahima Silla, moom tey ñun lay yendool, ànd ak ñun ci ñaan gi. Yàlla yàlla fay. Dalal njobootu Maam Maxtaar Seck, ñu gën koo xam ci Maam Tuutaan. Baye Ibrahima Seck di xalifaam, muy Baye Ibrahima Ibra Penda Seck, ànd naag njaboot gi yépp. Macha Allah, ñu ngi leen di dalal, di am mbégte ci nu ñu duggee ci tànt bi. Waaye waxoon nañ ko léegi, njabootu soxna Mariam Kayre, ñoom tamit agsi nañu sàng, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye soxna su Kunta moom tamit nekkoon marraine, yabal na fi Modou Mbaye, sëriñ Modou Mbaye agsi na moom tamit ànd ak sëriñ Baye ma dikkee.
Sëriñ Pape Seck Kajoor.
Waaw, sëriñ Pape Seck ma dikkee jóge Kajoor, bàyyiwu fa kenn, ànd na ak délégation bi yépp. Ci suba la ñëw yendu ak ñun comme ni mu ko defee woon daaw. Ñu ngi koy dalal, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay ci barki yonent bi. Grand xalifa Ndiaye, suñu xarit, suñu grand, suñu mag, ñu ngi koy ziar, ñu bokk ndey ak baay. Mu ni kon ñu ngi xamal mbooloo mi tamit ni ci suba Baye Sëriñ Assane Seck di xalif généralu Thiénaba def na délégation bu am solo, ñëw seet si njaboot gi comme ni mu ko defee woon daaw. Ci suba ñëw na fi, yàgg fi lool, waxtaan ak njaboot gi. Moom tam ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Ànd ak Baye Sëriñ Jibrilu Seck, suñu mag, suñu xarit, moom tam ci suba ñëw na fi, ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikh Amadou Seck di suñu mag, mu imaamu ratib bu Thiénaba, moom tamit ci suba ñëw na fi ànd ak délégation, waaye njobootam muy ay doomam ñu ngi ni toog ci ginnaaw, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen ziyaara, di dalal rek délégation yooyu dugg. Bu ko defee ñu jàll nag, jël kàddu gi rek jox ko Sëriñ Modou Mbaye mu yëkkatil kàddu soxna Astou Kunta. Bu ko defee ñu doog a continuer programme bi.
Ngi sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Assane Seck mii nga xam ni mooy xalifab Thiénaba, ñaan sunu borom bàyyi ko fi te yàggal ko. Waaye ñu nuyu bu baax Seex Albekaay Kunta mee nga xam ni moom la ñu bàyyi Njaasaan, di xalifab Cheikh Abou Mouhamed Kounta, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Sëriñ Modou, ñu ngi lay nuyu ci turu xadara bee ñu bàyyi ko muy Njaasaan. Yow mi nga xam ni tey yaa toog toogaayu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, waaye bi ñuy ñëw soxna Su Kunta mi nga xam ni def nañu ko marraine ci bis bi, yónni na une forte délégation. Zeydi Abidin rakkam mu ngi.
Ci délégation bi ak Serigne Sidi Lamine Kunta, di doomi Serigne Ahmed mi nga xam ni mooy xalifa Alxaaji Mam Bu Kunta, ak Cheikh Mohamed Bekkaay mu ngi ci délégation bi Kunta, ak Cheikh Abdoul Khadir Jeylani, ak Serigne Maam Bu Kunta, ak Oustaz Cheikh Sidi Lamine Cissé mi toog, ak Ahmed Bekay Fall, ak Papa Abidin Kunta. Waaye bi ñu ñëwee itam ñu àndaat ak soxna Binta Ndooy, ci délégation bi la bokk. Waaye bi ñuy ñëw, soxna su Kunta daf ñu nanu jaar ci Sëriñ Madika Sekk mi toog, ndax day xaritam, dafay wëlëreem, ñu yàgg lool, booba du tey. Ñu ñëw ndokkeel si la, waaye ñaanal Serigne Cheikh fu mu tëdd, leer di ko di dolli ko ci moom, ndax jëmm la joo xam ni Sénégal gépp bàyyi woon nañ ko xel, diine ji yépp bëggoon nañu ko ngir Alquran ni mu ko defoon, waaye ngir yaatalam, ndax ku musaana ñëw ci moom, bala ngaa génn dana la jox loo xam ni danga ko téye, te boo ko jëfandikoo mu mën laa jariñ. Duma mën a guddal, ndax Oustaz Sidi Lamine mi lay bàyyi mu wax lu gàtt, ndax fi ñu joxee xat na te ñu nga jëm Ndakaaru, te soxna si yow xam nga li xew bu baax a baax, waaye yëg la ak fu mu toll Serigne Cheikh moo tax mu yónni nu, jox ni li mu nu jox, ni bu nu ñëwee nanu la ko jox, ndax li mu nu jox mu ngi ci état grossesse boo xam ni très avancé, te bu nu ko tegee ci sa loxo da nga xam ni soxna Aysa umul muminin yitteem yëpp mooy liggéey l'islam, noppaluwul benn yoon. Fu ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi koy jagleel ay bis ngir maamam rasulillahi, waaye ngir l'islam. Ñu nuyu Serigne Souleymane Seck borom xaas, nuyu mboolem ku fi teew, ndax ëtt bii dafay ëtt boo xam ni ànd na nu fekk kilifa gu nekk ñëw. Keroog bi waa Air Sénégal di jënd seen avion yi, ñun ñii lañu àndal, ñoo leen indi. Keroog ci Cheikh Madika Seck mi laa jaar, mu yóbbu nu ci xalifa bi ak yeneeni kilifa yoo xam ni Thiénaba mën na noo wax ni at mi dinañ fi dugg si ñetti yoon wala ñeenti yoon yoo xam ni bu ñu fiy ñëw kilifa la ñu fiy àndal, bu ñu ñëwee yor kàddam wax la ñu bëgg a wax ak xalifa bi doog a dem. Waaye du ma ñëw fii te nuyuma Serigne Gora mii nga xam ni sama digganteeg moom yàgg na ca jamonoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon bu ma ko fi fekkee, muy nit ku baax, muy nit ku tedd, muy nit koo xam ni mbaax ak yiw ak bëgg kër maamam ak bëgg lislaam moom rek lañ ko xamee. Taabi xat na, ndax janax bi nekku nu kanamu muus mel daf ni jotu koo xamee, ndax fu ñuy daje daa xat. Waaye imaam, ñaari bayit rek ñu ñaan ko sëriñ bi mu may nu ko ci soxna Aysatu umul muminina mi nga xam ni fu daara taal ci lislaam tabbal na fa addiyam. Barki démb la ñu jóge bitim réew maag moom ci bis boo xam ni lislaam képp a taxoon ñu tuddee ko ko. Kon kooku nanu ko ñaanal Yàlla may ko wér, Yàlla kattanal ko. Soxna Astou Kunta, ku jëflanteeg moom boo génnee da nga ne ah, ki ma jëflanteel kan la? Kon bu ma la joxee li ma lay jox, di nga xam ni elle est à grossesse très avancée.
Ñu ngi dalal délégation du ministre Aliou Sarr, jiite na ko monsieur Bathie Ciss, di doomu dëkk bi, nekk secrétaire général de l'ASEPEX. Mu ngi nii toog, moom moo jiite délégation bi, ànd ak monsieur Doudou Pouy, conseiller municipal à Noto, ñu ngi koy dalal. Waaye mu ngi ànd ak monsieur Aliou Niakh, conseiller technique du ministre. El Hadji Ciss, moom tam mu ngi nekk ci cabinet ministre bi, ñu ngi koy dalal. Loolu mooy délégation monsieur Aliou Sarr. Waxoon naa leen ko, monsieur Aliou Sarr doom la woon ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Heure bi daaw ñun ak moom ñoo ko bokkoon fii. Tey mu amoon yéene Ñëwal boppam, waaye ñëw na ndax bu délégué Serigne Bàcc mii nga xam ne am na ay taxawaay yu am solo. Kon loolu mooy yoone ni monsieur Aliou Sall ñëw na. Kon monsieur Bàcc, ci saa su gàtt rek ñu ñëw jox leen, ndax xam nañ xat-xat yi. Baye Serigne Jibril Seck, ñu ngi lay dalal, moom mi nga xam ni moo fi ñëwal teewal Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, ànd ak délégation, ànd ak porte parole El Hadj Ngagne Demba Sarr. Waxoon naa ko léegi, ma ni Baye Serigne Assane ñëwoon na ci suba, ànd ak Baye Serigne Jibril ak njaboot gi, bàyyi fa kenn. Tey bu ñu demee ba ci ngoon bi tamit nga ñëwaat, loolu am na leneen lu muy wane. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Loolu nag maa ngi koy wax ci turu Serigne Mouhamadou Seck, xam naa dina ci àgg bu jëlee kaddu. Ñu baal ma rek ndax yëfi Baye Cheikh yaatu na lool, waaye ñu ku nekk rek daal ci mus jox sa morom, bu ko defee bu boobaa jataay bi du yàgg. Kaddu gi mu ngi jëm ci El Hadj Pape Mor Gueye, ndax ñépp xam nañ ni bis bi dañ ko parrainel Tafsir Mame Mor Gueye. Kon njaboot googu ñoom la ñuy jox kàddu, bu ko defee bu paree ñu jàll ci keneen koo xam ne am na ci cër bu toll ni bi mu ci am wala bi ci ñëpp am. Kon kàddu gi muy jëm ci El Hadj Pape Mor Gueye.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk jullit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di ñaanal sang bu tedd bi, sayyidina rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla may xéwal ak mucc. Noo ngi koy ñaanal ak njabootam ak ay àndandoom ak képp ku jaar ci xàll win fi ba keroog nuy taxaw ci sunu kanamu Boroom. Bu bis ba, yal na fekk Yàlla gërëm nu. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp te leen koy balu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole baal. Nuyoo boobu ak ziyaar bi, noo ngi ciy jiital sunu baay Sëriñ Alxasan Seck, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla yokk wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel ak dundam. Teg nuyoo boobu ci loxol Sëriñ Jibrilu Seck Ibrahim, di ko ñaanal moom it bu baax, Yàlla yokk suturaam. Dugal ci biir nuyoo boobu nag képp ku njabootoo ci Baay Asan, moo xam njabootug diine la wala njabootug deret. Di nuyu bu baax it ñi wàcc si ci jotaay bi, ndax jotaay boo dem ña fa dëkk ak ña fa dikk fa nekk. Nuyoob ñoo ñii dama koy teg ci loxol Sëriñ Alxasan Ñaan Seck Ibrahim mi nga xam ne mooy chef de village u dëkk bi. Kon ku fi wàcc ku nekk ganam nga. Moom la ñuy jox nuyoo boobu mu yaatalal ñu ko ci mboolem ñi wàcc si ci dëkk bi. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu bindal ñëpp yiw, tànki dem yeeg yu dellu si. Di nuyu sama bàjjan Xadi bu baax, di ko ñaanal moom it, mooy jënn jëmm ji Sëriñ Mor Gueye dese ci ak njaboot, doomi boppam ci kaw suuf. Yàlla na gën a gudd fan, yàlla na Yàlla yërëm mboolem magam ya dem. Waaye di nuyu sëñ Mor mi nga xam ni moo ñu joxoon ndigalal bu ñu tolloo fii nañu tënk ci lu gàtt kan mooy Maam Mor Gueye mi nga xam ni moom lañu darajaale bis bi, moom lañ ko bàyyeele. Te lu mel noonu ni ma koy faral di jàngatee, dafa mel ni njabootu Ba Cheikh Ahmed Tidiane Seck danoo wax ni lépp lu di tuyaa baag yiw lu am ci lii nuy def, yal na fekk Maam Mor Gueye fa mu tëdd. Looloo tax sama bàjjan Xadi ànd ak Sëriñ Mor ak mboolem ñi njabootoo ci Maam Mor Gueye ñëw amiinu su ñaan googi. Maam Mor Gueye moom mii nga xam ni moom lañ tuddee wala dafa bokk ci ñi ñu bàyyile bis bi, mi ngi ganee àdduna fële ñuy wax Ngéyeen Xaaji ca Njàmbur. Way juróom wu góor tudd Sëriñ Moussa Ndiame Gueye, way juróom wu jigéen tudd Soxna Jóob Sëy, mooy màgget yi ngay ni dégg ci Ngéyeen. Màgget moo leen fi dégg rek, Jóob Sëy la tudd. Mi ngi jànge Alquran ak lu bari ci xam-xam ci baayam jooji ma tudd sànq. Waaye ginnaaw ba it jàngi na ci ay gox ci réew mi, moo xam Njàmbur ga mu dëkk la, wala Kajoor ga ca wet ga, wala Saalum, ànd koo ki moroomi sàkkukati xam-xamam. Ginnaaw loolu yi ci tënk, bu ma nee Maam Mor Gueye ma nga juddoo ca Njàmbur, xel mën naa laaj kon lu ko lëkkaleeg Canaba, lu ko fi indi. Lëkkaloo famille Ngéyeen ak Canaba ma nga tàmbalee ca maam Moussa Gueye ak maam Amari Ndak ca jihaad ja jeexe Samba Sadio. Maam Cheikh Amadou bi muy bind lettre di yónnee di sàkku ci góor Yàlla yi ma xamoon ci réew mi ñu ñëw jàppale si ko ci tubaab bi ak ceddo yi, ña jotoon lettre ya da caa bokkoon sunu maam Ahmed Ndack Seck, waaye da caa bokkoon it sunu maam Moussa Ndiambe Gueye. Bi jihaad ji jeexee, sama maam Amari Ndak ñëw sanc Canaba. Sama maam Moussa Gueye ci ay soxla yum doon dox ba agsi Cees, yëg ni mbokkum jihaatam ma sanc ne fi dëkk, mu ñëw ziar si ko. Sama maam Amari Ndak ni ko ay desiti jihaad lañ, bu ñu tasee kenn ku nekk ci ñun fa nga nekk mën nañ la faa bett, ñëw leen fi ñu daje ndax kenn duñ ñëwee song. Looloo indi famille Ngéyeen ci biir Canaba ñu dëkk si fi. Maam Moussa Gueye moom bi mu ñëw daa indaale soxnaam su tudd soxna Diop Sëy, indaale rakki soxnaam su tudd soxna Sala Sëy, mu jur soxna Amina Gueye mi jur Baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Badiane Aminta Seck. Noonu la indaale jeneen doomam ju tuddoon soxna Mamour Gueye. Juuma ma nag sëñ aada, Mamour mu jigéen la, moo meññi waa sañ ci Ngembe ak ñoom Omar Sala Diagne ñi yëg ñoom Maguette Diagne ak ñiñ ko bokkal. Mamour Gueye moom i kon loolu moo ko lëkkale ak njabootu Ngéy, njabootu Cekkeen. Bi relation bi maam Ahmed Ndak génne àdduna, Maam Mor Gueye wala maam Moussa Gueye continue relation bi ak maam Moussa Gueye. Yàlla dogal relation boobu wàcc ci maam Mor Gueye ak maam Momar Talla Seck. Noonu yi tamit la jokkoo ci lu feeñ leer nañ ci njabootu maam Amad Ndak gi mu bàyyoon yépp. Bu mu tuddee maam Momar Talla Seck, kenn mënta nettali dara ci maam Mor Gueye te tuddoo maam Mor Talla ak njabootam. Loolu moom daf fees ba ci turi njaboot gi. Sama baay Abdul Karim mi ngi ko tuddee maam Momar Talla, moom ak sëñ Abdul Karim Seck mi ñoo bokk turandoo. Baay Souleymane mi ngi ko tuddee baayu Pap sëñ Pap Seck Murtada. Sama bàjjen Xali Male mi ngi ko tuddee yaayi sama baay Abdourahim Seck ak ñeneen ak ñeneen. Baay Talla Gueye moom tur wala jël turu maam Momar Talla Seck. Waaye noonu la feeñee tamit ci maam Madické ak maam Ibra Penda, ndax Baay Cheikh Ahmed Tidiane ak bàjjen Aminta Seck am na seen mag yoo xamante ni maam Madické moo nekkoon seen yaay, ñu bokk jenn ndey, te loolu rabbinu maam Mor Gueye la woon. Kon donn na relation bi ci bàyyam maam Moussa Gueye, waaye jokk na ko ci ñi fi maam Mor Gueye ba ñi fi maam Amadou Ndack Seck bàyyi yëpp. Noonu la rogalaate bi mu agsee ci Baye Talla, mu def ci lam rafetal lépp ci ñim jamonoon teel, Baye Njàmme, sama Baye Aline, ba ni mu agsee ci loxol sëñ Mor Gueye, relation bi continué di rafet. Maam Mor Gueye moom mii nag nekk fii ci Thiénaba di wax ni ku baax la woon, moom daanaka du ay wax. Ku baax la woon, boroom xam-xam la woon. Loolu mënees na koo firndeel, bokk na ci lii gën a firndeel nit boroom xam-xam la mooy mu bind wala mu jàngale bàyyi fi. Waaye yemul ci bind ak jàngale, sëñ aada ay moroomi woroomi boroom xam-xamam yum jamonoonteel dañ koo natt. Mag ñi dañ daan nattante. Léeg-léeg nga nekkaanub sëñ daara, gane ji sa mbokkum sëñ daara, muy natt sag mokkal, yekkal la àlluwa yi ni la bindal, di xool ba xam man ngam déet. Dañuy nettali ni sëñ daara ba demoon gane ji moroom ja, ñu yekkal ko àlluwa yi. Caatum sëñ daara mi ñu gane si mi ngi toog ci wetu gan gi bind, muy bind ca suratul xashri wala tabawwa'u daara wal imaana. Xam ngeen ni tabawwa'u daa bokk ci baat yi bañ sukk. Ba Cheikh daan wax ni u bañ sukk juróom la: jaa u, ba u, fa u, tabawwa'u. Zu rek moo leen fekk ji te du u. Baat yooyu kenn du leen sukk, maanaam waawu jamaa la goo xam ne alif googu ñuy bind te duñ ko jàng, te mu nekk ci amanu kulu ak yooyu du ko am moom. Mu daan wax u bañ sukk, u goo xamante nii moom kenn du ko sukk. Jaa u, fa u, ba u, tabawwa'u. Gan gi bind tabawwa'u daal di rëddug alif rek, doom ja yooxu ni bàyyoo gan ngaa ngi sukk tabawwa'u. Gan gi ne ko doom dangaa yàkkamti, daaraa ko moom di.
Ndax daara it alif la tàmbalee. Mag ñi dañ daan nattante laa bëgg a wax. Maam Mor Gueye daa gane ji woon Serigne Babacar Sy. Ñu toog ba yàgg mu ànd ak maam Ibrahima Gueye. Maam Ibrahima Gueye xaritam la woon bu baax, mooy sëriñu maam Ibrahima Sarr. Maam Ibrahima Gueye ndànd bi maam Mor Gueye gaañoo, bi mu ñëwee di ko jaale si, jéegu bu nekk ab bayt la ko booleel. Keroog bi ñu toogee di waxtaan, sëñ Babacar Sy di natt xam-xamu ñaari xaritam yii, ndax toll na fi ñu ko yaakaaram déet. Ñu seen jenn waay juy ñëw ju tudd Ahmed ba sëq bopp, kenn la woon ci ñi daan wayal maam Sidi Haj Malik rahimahumullahu jamian. Sëñ Babacar daal di tëggi bayt ngir ñoom ñu àggale. Xam nga ki njëkk a tàmbali moom moo taamu baxru bi ko neex ak xaafiya bi ko neex, tënk ñi nag ñu war a àggali. Bu ñu indiwul ci même baxru, ci même xaafiya rek, jafe-jafe day am. Ba mu ko séenee muy ñëw, moom maam Babacar Sy daal ni leen: Ahmed ba sëq bopp mais di ñëw de yi daa liw sër bu mu sàngoo la bëgg, maanaam daa bëgg ay baytu yu mu wayele ji maam Sidi Haj Malick, nañ ko ko tëggal balaa ñëw. Sërub rabar nag juróom benn sor la daan doon, ku ne ci ñun na def ñaar, kon ñaari bayt. Ci la maam Babacar Sy daal di waxee: atnabta fi madxi cheikhin qad ala dayo ba, fa sirta mushtahiran fi nnaasi ahmadu ba, durta albilaada ala al inshaadi yunshiduhu ahlu nuha almulaxu al akyaasu way solo ba. Daal ni sëñ Mor gaawal gaaw, sëñ Mor gaawal gaaw. Maam Mor di bërët ni ko: fi nasri wal nazmi wal itnaabi qul bu ko ba, lakinnama alfadlu lam tablug bihi dayo ba, li annama alfadlu bahrun laa tuxiitu bihi kanootu aw loo ca id xaarat bihi peke ba. Ndax nattu ko, ndax réussirul ganug naar ga maam Momar Talla Seck amoon keroog bañ ko ganalee mu añ ba war a seest xaylu la. Keroog ay bayt la ko, jërëjëf sëñ Mor, jox na ma 1000. Ay bayt la ko maam Mor dolli na ci beneen, jërëjëf. Ay bayt la ko waxee bi mu demee bara noppalu ci ndigalal maam Momar Talla Seck, da di ko: qiilu bi aafiyatin ahlal bayaadini inna naqumu ila zarci albasatini, lawla albasatinu qilna indakum taraban, lakinnama zarcu za maalu sawadini. Naar ba ni bëreet tontu ko moom it. Damay bañ a guddal. Ala kullin, damaa bëgg a wax, jërëjëf soxna Maguette, damaa bëgg a wax ni boroom xam-xam la woon boo xam ni yemul ci bind bàyyi fii, waaye ay mbokki woroom xam-xam dañ koo natt, waaye dañ ko koo seedeel it. Keroog bi mu waree aji Makka te yoon wa mujjul sotti, ndax ba mu demee ba jub la yëg ni balaa àgg Arafa dina ko raw, te Yonent bi saa sallam ne alxajju Arafa, ku Arafa raw amoo aj. Mu wàññeeku jaar Faas, wàññeeku ñibbisi. Waaye lettre bi ko Sëriñ Mansour Sy mu maam El Hadj Malick bindaale loon keroog, teg naa ci bët man mii. Lettre bi mi ngi ci Sëriñ Cheikhu Amadou Seck al imam, moo ma ko wan. Lam ca bind mooy da koo booleeg mbokki woroom xam-xamam ya nekk mamlaka, ni leen kilifa gu am xam-xamay ñëw, bu ñëwee jox leen ko dayoom. Seedal nañ ko ko. Keroog ba mu gën a jee Sëriñ Touba rahmatullah alayhi, doon jëli maam Amina Gueye mii di waajuru Baay Cheikh. Keroog ba mu ñëwee daa fekk maam borom Touba toog, donga yi wër ko. Mu ne ko: bala maa toog de, damaa bëgg nga may ma portale sa jotaay bi. Mu ne ko: bismillah. Keroog la waxoon: sif ardana tabaqan wannaasu hum kuusu bambal baraadu alladi yusqa bihi lkuusu. Bam ca àgge, ba mu demee ba àggal, damay bañ a guddal, ba mu demee ba àggal la sëñ Tuubaa ni bërit ni ko: sëñ Mor Gueye, xanaa bi nga juddoo ba léegi jàng rek ngay def? Mun ko: ak bay Mbàkke. Mun ko: ma ne xanaa jàng rek mooy sa liggéey bi nga juddoog léegi? Mun ko: sëñ bi, ak bay. Mun ko: ma ne sëñ Mor Gueye, ma ne xanaa bi nga juddoo ba léegi jàng rek ngay liggéeyee? Mun ko: ak bay Mbàkke. Mun ko: bu ñëpp defoon ni yow, réer ak ñàkk jóge ci réew mi kat. Jërë ngeen jëf. Kon Mame Mor Gueye moom yi boroom xam-xam la woon, te loolu feeñ na ci njabootam. Fa lay daanele.
Mel na ni daay yebbeeku ci njabootam, te li ko ko may loolu mooy yar leen, jàngal leen. Baye Talla Gueye du ku nuy wax ci Thiénaba, nekkoon bras droit Serigne Ibrahima, nekkoon kuñ daan déglu, ku daan joxe xalaat, ku daan jàngale ko jubbanti. Baye Ndiame Gueye moo toogoon ci chaise Mame Mor Gueye, wuutu ko ca njàngale ma. Baye Oustaz Aline Gueye, foo dem ci réew mi nit naan moo ma defar ak moo ma indi. Keroog fii ci dëjëm la jenn waay yëkkati loxoom ñaar ni ku bëgg a gis ku Oustaz Aline Gueye defar maa ngi. Kooku njabootug Mame Mor Gueye la. Sama baay Abdul Karim Gueye, ñaata nit ñoo tuube ci loxoom ca Côte d'Ivoire, ba ci kilifay labbe yi foofa bind na leen lettre woo leen ci lislaam. Alxasan Gueye mi moo ma nettali neen sama baay Abdul Karim dani ko Houphouët-Boigny moo ma dese pour ma woo ko ci lislaam, te bu ma ko deful damay ragal taxaw ci sama kanam borom mun ma xamoon nga ni nekku ci, lu tax woowoo ko ci, donte wuy si wut, bind ko lettre woo ko ci diine lislaam. Ay Abdul Karim yu bare nga fa yoo xamante ni yeneen tur la yoroon. Sama baay Souleymane Gueye moo jiite woon man wala moo représenté woon ministre bi yor wàllu diine ci Koweït fii ci réew mi. Ñaata école, ñaata hôpital, ñaata jàkka, ñaata teen la gas ci biir réew mi. Ba ci biir liggéey boobu la bakkanam rote. Keroog bi muy dem Saalum di fa inauguré benn teen bu mu gasoon, foofu la accidenté génn àdduna. Njabootam gu jigéen gi, sama baay Ibrahima Mboup daan wax ni njabootug sëñ Mor Gueye day jigéen ñi sax doy na mañ sëriñ, doy na mañ sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Fi may jeexale rek mooy sëñ Mor joxoon na ma enveloppe boo xamante ni 70,000 moo ci nekk. Bu ma nee 350 000 day tuuti, tubaab xamul valeur xaalis. Tubaab 5000 lay wax, junni moo gën a rëy. Njàmme, 70,000 moo nekk ci enveloppe bii. Sëñ Mor ànd kook sama bàjjen ak mboolem njabootuk Mame Mor Gueye joxe enveloppe bi nga xamante nii njaboot gi ñoo ko barkeeloo ci bis bi. Tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp Yàlla na nekk barke ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, yërmande ak njéggal. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mu daan wax ni jatan jam jam naayo jatan day bañ nga sadda, day bañ nga sadda jiim gi, day bañ nga xaajatan naayo xawa daan naa koy tënk xaajatan walijatan darajatan naajatan, doo ko fekk feneen ci Alquran. Asalaamaaleykum.
Mbokki jullit yi, El Hadji Pape Mor Gueye, xalifa Tafsir Mame Mor Gueye, nee na mi ngi ziyaare kilifa yépp.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Defe naa ne ku am kuddu gu mel nii.
Ne defe naa ne ku am kuddu gu mel nii.
Soo lakkatee.
Soo lakkatee.
Yaa ko teg sa bopp.
Yaa ko teg nag sa bopp.
Mouhamed, jërëjëf.
Mouhamed Gueye, jërëjëf.
Maa la santoon.
Man Tafsir Mor Gueye maa la santoon.
Nga jeqi aslëf.
Nga jeqi tuuti.
Ci téere bi nga xam ne ba ma la santee nga def ko ci suñu maam, def nga ko ba mu àgg.
Ci téere bi nga xam ni ba ma la santee nga def ko ci suñu maam, def nga ko ba mu àgg.
Maa la waxoon tey.
Maa la waxoon tey jii.
Na nga jeqi.
Na nga jeqi.
Lu néew.
Lu néew.
Loo xam ne dañ koy tënk ci këyit.
Loo xam ne dañ koy tënk ci këyit.
Tasaare ko ci mbooloo mi.
Tasaare ko ci mbooloo mi.
Yow it nga leeral ko.
Yow it nga leeral ko.
Mooy fooy yooyu ngeen doon jot.
Mooy fooy yooyu ngeen doon jot ci biir.
Sëriñ Mamadou Seck.
Sëriñ Mouhamad Seck.
Nu ngi nuyu Baye Assane Seck.
Ñu ngi nuyu xalif général Baye Sëriñ Assane Seck.
Di ko teg ci loxo Sëriñ Jibi.
Di ko teg ci loxo Sëriñ Jibril Seck.
Mu tegal nu ko ci sa loxo.
Mu tegal ñu ko ci sa loxo.
Sëñ Daouda Thioune.
Sëriñ Daouda Thioune.
Yaay suñu mag.
Yaay suñu mag.
Ndax yaay suñu taawu papa.
Ndax yaay suñu taawu papa.
Foofu nga toog.
Foofu nga toog.
Ñun yaa ñu yónni.
Ñun yaa ñu yónni.
Te li ñuy def lépp.
Te li ñuy def lépp nag.
Dara ump la ci.
Dara ump la ci.
Ndax jël naa sama téléphone.
Ndax jël naa sama téléphone.
Waxtaan ci ak yow.
Waxtaan ci ak yow.
Li tax may yëkkatiwaat kàddu.
Nee li tax ma yëkkatiwaat kàddu nag.
Mooy njaboot gi.
Mooy njaboot gi.
Bàjjan Xadi.
Bàjjan Xadi.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf Guèye.
Yàlla na Yàlla gën a guddal saw.
Yàlla na Yàlla gën a guddal saw fan.
Njabootu Baye Talla Guèye.
Njabootu Baye Talla Guèye.
Ndax man damaa am lu jafe.
Ndax man mii damaa am lu jafe.
Maam Mor dafa jaboot.
Maam Mor dafa jaboot.
Waaye njaboot gépp.
Waaye njaboot gépp.
Tënku nañ ci diine.
Tënku nañ ci diine.
Tënku nañ ci kilifteef.
Tënku nañ ci kilifteef.
Ñëpp Yàlla may na ma.
Ñépp Yàlla may na ma.
Ma dajale leen.
Ma dajale leen.
Wax ak ñoom.
Wax ak ñoom.
Ñu déggal ma.
Ñu déggal ma.
Li ma leen sant lépp.
Li ma leen sant lépp.
Ñu def Xaalis bu bari.
Ñu def ko. Xaalis bu bari.
Lañu dajale.
Lañu dajale.
Teg ko ci sama loxo.
Teg ko ci sama loxo.
Amari mii.
Amari Cissé mii.
Ni ma.
Ni ma.
Dañoo juum.
Dañoo juum.
Ndax li ci waroon a ànd.
Ndax li ci waroon a ànd.
Moo ci àndul.
Moo ci àndul.
Ma ne ko lu ci waroon a ànd.
Ma ni ko lu ci waroon a ànd.
Mu ni ma almet.
Mu ni ma almet.
Soo bëggee taal.
Soo bëggee taal.
Soo bëggee def nu la neex.
Soo bëggee def nu la neex.
Loolu nag kilifa gu ko am di nga sant.
Loolu nag kilifa gu ko am sant sa njaboot.
Te am naa ko ci sama njaboot.
Te am naa ko ci sama njaboot gii.
Muy njabootu Baye Serigne Ndiamé.
Muy njabootu Baye Serigne Ndiamé Gueye.
Talla Gueye nekk ca bopp.
Alaaji Talla Gueye nekk ca bopp ba.
Muy njabootu sama Papa Abdoul Karim.
Muy njabootu sam Pape Abdou Karim Gueye. Serigne Habib nekk ca bopp ba.
Serigne Habib a ngi nii toog.
Serigne Habib a ngi nii toog.
Ku nekk xam na ni xale yii.
Ku nekk xam na ni xale yi.
Amuñu jot de.
Amuñu jot de.
Ndax ay nangami téeméeri xale lañ yor di leen jàngal.
Ndax ay téeméeri téeméeri xale lañu yor di leen jàngal.
Xale yëpp koo ci gis.
Xale yépp koo ci gis.
Fa mu dëkk.
Fa mu dëkk.
Imaamu ratib la.
Imaamu ratib la.
Kon amuñu jot.
Comme amuñu jot.
Waaye sama ndigal.
Waaye sama ndigal.
Sama baat.
Sama baat.
Buñ ko xisee dégg.
Buñ ko xisee dégg.
Lu ñu nekk.
Lu ñu nekk.
Dañ koy bàyyi.
Dañ koy bàyyi.
Sama waa kër Oustaz Alioune Gueye.
Sama waa kër Oustaz Alioune Gueye.
Mouhamed a ngi nii.
Mouhamed a ngi nii.
Di sama porte parole.
Di sama porte parole.
Ma fal ko ko.
Ma fal ko ko.
Lépp lu ñuy liggéey ci kër gi.
Lépp lu ñuy liggéey ci kër gi. Ma sant ko ko.
Mu coordonné ko.
Mu coordonné ko.
Mook Alaaji Góora Defar ko ba mu jekk.
Mook Alaaji Góora Sarr ñoom. Defar ko ba mu jekk.
Sama waa kër Baye Souleymane Gueye.
Sama waa kër Baye Souleymane Gueye.
Malick Gueye.
Serigne Malick Gueye.
Nekk ca bopp.
Nekk ca bopp ba.
Siburu moo tax ñëwul.
Siburu moo tax ñëwul.
Waaye li ñu war a def lépp.
Waaye li ñu war a def lépp bokk na ci biir.
Waa kër sama bàjjan Maymuna Gueye.
Waa kër sama bàjjan Maymuna Gueye. Serigne Abdou Gueye.
Sëñ Abdou Gueye.
Serigne Abdou Gueye.
Mi ngi ci mbooloo.
Mi ngi ci mbooloo mi.
Njaboot gépp a ngi.
Njaboot gépp a ngi fi.
Sama waa kër bàjjan Betty Gueye.
Sama waa kër bàjjan Betty.
Sëriñ Xasan Gueye ngi.
Serigne Hassan Gueye ngi nii toog.
Di taawam.
Di taawam.
Ànd ak ñun ci lépp.
Ànd ak ñun ci lépp.
Fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Suñu waa kër bàjjan.
Suñu waa kër bàjjan Amina Njéeme.
Ndey Jaañ.
Ndey Jaañ.
Ak Njuga Jaañ.
Ak Njuga Jaañ.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci Tabaarakallah.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci mbooloo mi.
Sama waa kër bàjjan Amina Jëmb.
Sama waa kër bàjjan Amina Jëmb.
Xalifa Dem.
Xalifa Dem.
Mi ngi nii sunu ginnaaw.
Mi ngi nii ci suñu ginnaaw.
Ak ñoom Daba Dem.
Ak ñoom Daba Dem.
Isa.
Isa.
Ak ñiñ ko
Ak ñoom Jobbe Dem ak ñi ñu ko bokkal ñëpp.
Sama bàjjan Maguette Gueye.
Sama bàjjan Maguette Gueye.
Soxna Abou Sarr.
Soxna Abou Sarr.
Di suñu mag.
Di suñu mag.
Di suñu kilifa.
Di suñu kilifa.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Maam Amare nga ne.
Sëriñ maam Amare ngi nii toog.
Lépp lu ñu def.
Lépp lu ñu def.
Maam Amari mee.
Maam Amari mee.
Dafa bokk ci biir.
Dafa bokk ci biir.
May sant nag soxna Jaal Gueye.
May sant soxna Jaal Gueye.
Ak ñi ma bokkal.
Ak ñi ma bokkal.
Damay bañ lim bi yàgg.
Damay bañ lim bi yàgg.
Ak ñi ma bokkal.
Ak ñi ma bokkal.
Bàjjan Ayda Gueye.
Bàjjan Ayda Gueye.
Soxna Fat Sarr.
Soxna Fat Sarr.
Doomam.
Doomam.
Fa tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Mi ngi ci mbooloo.
Mi ngi ci mbooloo mi.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Muy message waa Ngéyeen.
Muy message waa Ngéyeen.
Ci àdduna bi.
Ci àdduna bi.
Dama koy tënk.
Dama koy tënk.
Du bari.
Du bari.
Mooy yërmande.
Mooy yërmande.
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 Nañ ko delloo siwaat ci sunu biir.
Nañu ko delloo siwaat ci suñu biir.
Sama maam Mor Gueye de.
Sama maam Tafsir Mor Gueye.
Xam-xamam bi ñuy wax.
Xam-xamam bi ñuy wax.
Maarifaam bi ñuy wax.
Maarifaam bi ñuy wax.
Li ko feeñaloon dëgg dëgg dëgg.
Li ko feeñaloon dëgg dëgg dëgg.
Mooy yërmande.
Mooy yërmande.
Ju Yàlla defoon ci moom.
Ju Yàlla defoon ci moom.
Ginnaaw bi xam Yàlla tojee xolam.
Ginnaaw bi xam Yàlla tojee xolam.
Sama baay nee na ma.
Sama baay ne.
Fel.
Fel.
Wala teeñ.
Wala teeñ.
Su masaan nekk ci yaramam.
Su masaan nekk ci yaramam.
Ba màtt ko.
Ba màtt ko.
Bu ko koy seetloo.
Bu ko koy seetloo.
Da ko naan taala.
Da ko naan taala.
Seetal ma, am na lu may màtt.
Seetal ma, am na lu may màtt.
Waaye na nga def ndànk.
Waaye na nga def ndànk.
Ba doo ko lor.
Ba doo ko lor.
Nee na may xool.
Nee na may xool.
Ba jàpp ko.
Ba jàpp ko.
Mu tàllal téngam.
Mu tàllal ténqam.
Ni ko teg ko fii.
Ni ko teg ko fii.
Nee na ma tegal ko ci ténqam.
Ma tegal ko ci ténkam.
Mu coppati ko.
Mu coppati ko.
Teg ko ci baaraamu dëem.
Teg ko ci baaraamu déyam.
Bu tànkam.
Bu tànkam.
Du ko sànni.
Du ko sànni.
Ma ne ko papa.
Ma ni ko papa.
Waaw, lii da nga koo tegaat sa kaw.
Waa lii da nga koo tegaat ci sa kaw.
Mu ni balaa àggaat fu may màtte.
Mu ni balaa àggaat fu may màtte.
Ma noppalu.
Ma noppalu.
Ki dul rey fel.
Ki dul rey fel.
Du rey nit.
Du rey nit.
Te di ko tey.
Te di ko tey.
Te jamono jii nu toll.
Te jamono jii ñu toll nag.
Dafa mel ni tey.
Dafa mel ni tey.
Jikko yi yàqu na.
Jikko yi yàqu na.
Ndax ñàkk xam Yàlla.
Ndax ñàkk a xam Yàlla.
Ñàkk liggéey ci Yàlla.
Ñàkk a liggéey ci Yàlla.
Ba kenn ku nekk.
Ba kenn ku nekk.
Mën nga jàkkaarloo ak sa
Mën ngaa jàkkaarloog sa nawle.
Génn ak moom ci jumaa ji.
Génn ak moom ci jumaa ji.
Rey ko.
Rey ko.
Ana jaamu Yàlla lu muy jariñati nit?
Ana nag jaamu Yàlla lu muy jariñ ci nit?
Ana xam Yàlla gi nga xam ni.
Ana xam Yàlla gi nga xam ni.
Koo tasee lati.
Koo tasee lati.
Mu ne la xam naa ko.
Mu ne la xam naa ko.
Te mag ñi ñi ko ci xamoon.
Te mag ñi ñi ko ci xamoon.
Dafa meloon ne ak ndëmm ci ñoom.
Dafa meloon ne ak ndëmm ci ñoom.
Ana xam Yàlla googu.
Ana xam Yàlla googu.
Fan la nekk?
Fan la nekk?
Liggéeyu mag ñi.
Liggéeyu mag ñi.
Fan la nekk?
Fan la nekk ci ñun?
Nanu yërëmante.
Nañu yërëmante.
Laa yakmalu.
Laa yakmalu.
Lil mar'i.
Lil mar'i.
Al iman.
Al imaanu.
Xatta yuhibba.
Xatta yuhibba.
Li axiihi.
Li axiihi.
Maa yuhibbu.
Maa yuhibba. Li nafsihi.
Ku dem ba amatoo.
Ku dem ba amatoo.
Iman.
Imaan.
Kenn waratulaa classé.
Kenn waratulaa classé.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Te ku yéeneetul sa moroom la nga yéene sa bopp.
Te ku yéeneetul sa moroom nag la nga yéene sa bopp.
Amatoo imaan.
Amatoo imaan.
Nattukaay la yonent bi moo ñu
Nattukaay la yonent bi moo ñu ko wax.
Foofu lay yemale sunu kàddu.
Foofu la ñuy yemale suñu kàddu.
Sëñ Xalifa Cissé.
Sëriñ Xalifa Cissé.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Noo bokk maam mi.
Ñoo bokk maam mi.
Ca suba ba léegi.
Ca suba ba léegi.
Yaa ngi taxaw sunu wet.
Yaa ngi taxaw suñu wet.
Waa kër soxna Maam Xaar Saar.
Waa kër soxna Maam Xaar Saar.
Dama leen di seppi.
Dama leen di seppi.
Gërëm leen.
Gërëm leen.
Ndax dañoo bokk baay ak sunuy jarbaat.
Ndax dañoo bokk baay ak suñuy jarbaat.
Ñëw nekk ay jarbaat ci ñun.
Ñëw nekk ay jarbaat ci ñun.
Jëflanteeg ñun.
Di jëflante ak ñun.
Ni sunuy jarbaat di Modou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm.
Ni suñuy jarbaat di jëflante. Sëriñ Modou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm.
Soxna Ndaak Diop.
Soxna Ndaak Diop.
Ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm.
Sa taxawaay ci ñun.
Sa taxawaay ci ñun.
Mat na ci biir.
Mat na ci biir.
Mat na ci biti.
Mat na ci biti.
Ñi ma tuddul.
Ñi ma tuddul.
Waa kër Njaga Saar yi.
Waa kër Njaga Saar yi.
Loolu nag dafa rëy.
Loolu nag dafa rëy.
Sëñ Adama.
Sëriñ Adama.
Waa kër Njaga Saar.
Waa kër Njaga Saar.
Seen xalifa.
Seen xalifa.
Dafa yebal Baye Isaaxa.
Dafa yebal Baye Isaaxa.
Délégation bu mag.
Ak délégation bu mag.
Mu ni leen tey jii.
Mu ni leen tey jii.
Na ngeen yendoo ji ak Pape Mor.
Na ngeen yendoog Pape Mor.
Ànd ak moom ba gunge ko.
Ànd ak moom ba gunge ko.
Ndax kat lu ñu mas a nekk.
Ndax lu ñu mas a nekk.
Ngéyeen nekk na.
Ngéyeen nekk na ceeg ñun.
Loolu lu rëy la.
Loolu lu rëy la.
Ñoo ngi ciy kontaan.
Ñoo ngi ciy kontaan.
Sëriñ Modou.
Sëriñ Modou.
Xale yi de wax nañ ma ci kër ga ci bëccëg.
Xale yi wax nañ ma ca kër ga ca bëccëg.
Ni ma.
Ni ma.
Waxal sëñ Modou ni ko.
Waxal sëñ Modou ni ko.
At mu ne.
At mu ne.
Na ko tudde Maam Mor.
Na ko tudde Maam Mor.
Ndax ñun kat tey suñu yenn tey bi.
Ndax ñun suñu yendu tey bii.
Dafa neex.
Dafa neex.
Waaye mbokk yu daje.
Waaye mbokk yi daje.
Xoolante.
Xoolante.
Yéenante jàmm.
Yéenante jàmm.
Loolu dafa neex.
Loolu dafa neex.
Noo ngi yemale foofu.
Kon ñu ngi yemale suñu kàddu.
Waa Yaraax yi.
Waa Yaraax yi.
Njabootu Aatu Jenn.
Njabootu Aatu Jenn.
Njabootu Njaga Jóob.
Njabootu Njaga Jóob.
Ak daayira ba yépp.
Ak daayira ba yépp.
Sama kër lañu yendu.
Sama kër lañu yendu.
Indi ay teraanga yu mat.
Indi ay teraanga yu mat sëkk.
Ñooñu bu ma leen tuddul woon.
Ñooñu bu ma leen tuddul it.
Ci sama njabootu biir.
Ci sama njabootu biir la ñu bokk. Maa ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di yemale foofu.
Di yemale suñuy kàddu.
Dafa xat. Wasalaamu
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Njabootu maam Tuutaan Sekk.
Njabootu maam Tuutaan Sekk.
Noo ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Ndax noo bokk cër bi.
Ndax ñoo bokk cër bi. Ñu ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Di nuyu soxna Marème Kayre.
Di nuyu soxna Marème Kayre.
Yàlla boole nanu.
Yàlla boole nañu.
Ci ak mbokk.
Ci ak mbokk.
Boole nañu.
Boole nañu.
Ci relation.
Ci relation.
Te mu rafetal Maa ngi koy nuyu.
Te mu rafetal wàllam. Maa ngi koy nuyu.
Ñëpp ñi nga xam ne dañoo am cër ci bés.
Ñépp ñi am cër ci bis bi.
Ànd koog nun.
Ànd koog nun.
Noo ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
La ca des enveloppe bii ma téye.
La ca des enveloppe bii ma téye.
Sëñ Njàmme.
Sëriñ Njàmme.
Sama jarbaat.
Sama jarbaat.
Xalifa Njaay.
Xalifa Njaay.
Ak Thiénaba Horizon.
Thiénaba Horizon.
Ñoom ñoo ko joxe.
Ñoom ñoo ko joxe.
10,000 moo ci nekk.
10,000 moo ci nekk.
Ñoo ngi koy dimbalee waa kër Baye Cheikh Ahmed.
Ñoo ngi koy dimbalee waa kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane.
Ndax ñoom dañoo bokk Ngéyeen.
Ndax ñoom dañoo bokk Ngéyeen.
Ba pare.
Ba pare.
Yoraat nag mouvement politique.
Yoraat mouvement politique.
Ci turu mouvement boobu nag.
Ci turu mouvement boobu nag.
Li leen war ci Ngéyeen def nañ ko.
Li leen war ci Ngéyeen def nañ lépp nag.
Waaye ci turu mouvement bi.
Waaye ci turu mouvement bi.
Ci lañ joxe enveloppe bi.
Ci lañ joxe enveloppe bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.